September 1st, 2020, a video of a particular police cell in the Bundung police station was sent to the Fatu Network by some detainees in the said cell.
Ñun doomi réew mi leen, fii leen dëkka, wala fan la ñu gaay teg ak nu mel, ndax fii dafa healthy, dafa genuine, ak lu gaay di oote coronavirus bi. Gaay naan public, waaye xaw ma gathering, xaw ma naka, ay mask lu kenn xamul. So that is healthy.
Upon their release, one of the boys, Alhaji Modu Senghor, was interviewed by the Fatu Network about the condition of the cell, and this is what he said.
So maa ngi ñaan suma mbokki Gambian si, yéen ñu ma xam si dëkk bi bari na, Tapa Tap, everybody knows me. Du police, du drug squad, du boy boy yi, du anyone. So lu noo ñaan mooy ndimbal pour youth si, pour ñu mun a dem kanam. Ba pare lu nu gaay di nu doon wax yépp, gisul dara. This government bu nekka nii right now, waxuma ne ñu delluwaat ci nguuri Yaya Jammeh, waaye nguuri Yaya Jammeh bi lu mu doon doxee moo gën a positive, comme like right now what people seeing. Man 10 o'clock bi curfew bi, téye neen ma, dóor neen ma guddi ba suba, suma yaram bi yëpp lan yaa everywhere, foo xool yëpp pain la, yëpp jéngu naa ko. Gaay ne ma doo fay 5000, lu na def, loolu yëpp is nothing. Waaye tam léegi vidéo bi gaay gis ko more than 18 people, and I want IG to see, and I want even President Barrow to see, because of xam nga lan moo tax démocratie bu gaay oo, am naa right pour ma wax suma dëgg ak suma naxar. Vidéo bi foofu la ma fekka. Buñ ma arrêté, ñu ne ma man ban right laa am ma dugal vidéo, mobile phone bi si cell bi. Ma ne la ne man dugal ma mobile, man yéen ngeen ma téye, ngeen yóbbu ma weigh and measurement, ma jógee weigh and measurement, ma weigh suma tay bi muy 400 grams, ma ñëw ma dugga si, ma tombé vidéo bi, ma join si because of ñun ñëpp ñoo nekk si cell bi. And they will, xam nga, by that time gaa yi ngi oote comme social distance, coronavirus ani ba pare ñu put more than 20 something people in a cave boo xam ne even basang, carton dara nekku fa, toilet si. Yéen soo leen bàyyi xel ndax check ngeen vidéo yi ngeen xool ndax is that genuine ak lu gaay di oote, and ñoom ban ground la gaay am si man ba war maa ñëw arrest because of what? Comme like more than 18 people wax neen to 17, 18 to 19, mënuma laa exactly wax, waaye man kenn la gaay jël si, ñu ne man leen xam, I am the most famous guy. Xam nga rek nii ñu ñëw jël si ma paag.
Maanaam lañ define as the leader.
Waaw, because of man lu ma wax. Ana suñ mbokki Gambian si, ana njiiti réew mi, te ngeen noo jàppale si comme like loolu. Si biir loolu ñu ne ma utal ID card ñu bail la, utal ID card ñu bail la. So from there ma ut ID card ñu bail ma. Léegi next minute maa ngi dem report every time, every Friday dama dem report. For what reason? Ba pare gars yi amul ground si man. Check neen Alhaji Senghor, check neen Ndoke Senghor, check neen Modou Senghor, but they don't see any ground on me. Dugaluma dara on WhatsApp Gambia or Facebook or anything. Number one, police yi isi wun nu fa ñun sun maasi. Police yi sàcca yi dañ leen teg seen place. Ñun drug accused yi dañ nu teg sun place. Police yi ñoo dee tooga añ di yekka. Drug squad duñ dee tooga añ di yekka. Duñ nu dee consider. Police yi ñoo fa dee nekka, ñoom ñu ngi seen office seen gannaaw. Understand nga? So police yi yekki, xam nga lan leen nu dee yekkal? Mun naa laa ne la yekki xaj, ndig loolu du yekka puy nit. Kooko tegal doomam, mbate xajam sax du ko lekka. So ñun sun maas yi bañkat leen woon, den daan geeda loolu. Ba pare next minute fu noo tëdda is not genuine, is not clean, setut. Ñëpp ñu ngi ko gis si vidéo bi, WhatsApp Gambia, Tapa Tap bu moo wax. Te sona naa si loolu, sonal nen ma. Na si nguur bi jóg tam ñu wax si. Waxuma dara lu fa ay mbate lu bon, because of fu nekka ak naka la mel, toilet si naka la mel ak fu noo tëdda. Tegalun nu fa dara lu baax. Police yi seen boori boppa, drug squad seen boori boppa, CID seen boori boppa. Waaye police yi ñu ne ñoom ñoo dee tooga añ. Man maa dem ba kaas man suma boppa ne puy drug squad de leen noo isil añ, buggun police yi yab ñu. Soo leen mënutee loolu, ñun noo leen nu fi tegee, Dinañ am ay mbokk yu ñoo isil lu noo lekka, duñ ko ñaaka, waaye duñ lekka lekki police yi. Ndig police yi dañ dee xasaate. Ñoomi neen juboowun, police juboowunoo drug squad, drug squad juboowunoo police, army yi juboowun. Dañ dee toog ñoomi neen ñuy ngunu ngunu. Buñ ma téye sax, dañ ne drug squad ñoom ñoo ma baag, te drug squad baagun ma. Ñun téye 10 o'clock curfew bi, ñoom ñoo isi seen vidéo caméra, te buñ eewoo ñooñ dañ leen bàyyi ak xaalis. Loolu la gaay fay ñu dem. Ñeneen ñi ñu raxas loo leen ay kama di leen baleloo, te ñun we are all citizen. Nit ki doo ko teg more than 8 days si cell, doo ko jox mu lekka, doo ko jox mu naan, doo ko jox mu ndéewoo, doo ko jox dara.
An artist and also a friend to these boys expressed concern about this issue.
He is my brother from another mother. You know, he brought me up, you know, we did a lot of things together. So obviously, moom whatever thing that he feels inside ne mu ngi ko disturb, obviously, it's disturbing me too. Because dama xam moom façon doomi Adama la. Yeah, we are in the same shit together. Because soo ko seetloo, xam nga, difficulties bu moo face, xam nga, we are facing the same difficulties. You understand? Yeah, moom lu mu def, comme nu mu ko waxee, as a Gambian citizen, and dem nañ ba joxe ne ñu ne waa démocratie la, ndax moom amut right pour wax yëginaam. Obviously, xam nga, lim yëg dafa am right pour wax ko.
After having engaged the boys, the Fatu Network reached out to the police PRO, Lamin Njie, and he said, "Technically, it appears as if it is Bundung Police Station, but these people are under the Drug Enforcement Agency, and that particular cell is where the Drug Enforcement Agency have their detainees. These people are under the Drug Enforcement Agency, so it is their responsibility as far as their welfare is concerned." One will recall 3rd October 2003, an act was enacted by the former president, Yahya Jammeh, and the National Assembly to provide for the regulation of the use and possession of controlled drugs, prohibited drugs, and precursors, and for matters connected therewith, giving independence to the National Drug Control Council. Usman Saidiba of the Public Relations Office was reached out to comment on the issue, and he mentioned that his institution have cells on several other police stations that are directly under their control. He, however, put, these other cells, they are collectively used by everybody. A human rights activist, Joseph Taylor, commonly known as Flex Dan, editor for Gainako News Online and spokesperson of Team Gom Sa Boppa, had his take on the issue, taking it to the recommendations of the National Human Rights Commission in its recent investigation of the Anti-Crime Unit Commissioner, Gorgui Mboob, which states the police should hire the service of people to perform cleaning and other menial work. The human rights activist said the revelation in the video proves that police cells and prisons should be looked at in the broader perspective of security sector reforms. Placing detainees to such harsh environment, especially when they have underlying conditions, can lead to serious irreversible health complications, he concluded. Considering the pandemic, we reached out to Eunice Hydra, a medical science professional.
The conditions in this prison is very shocking and dehumanizing, to say the least. It lacks adequate ventilation and sanitation. It is very dirty and unhygienic, and it's also very crowded, looking at the number of people that are kept in there. No human being should be kept in this kind of inhumane conditions in this 21st century. It clearly violates their human rights, and no doubt it will also have health implications. The dirt in this facility would cause a rapid spread of infectious disease. People can easily acquire diseases in these conditions and spread it very quickly, especially in this period of the COVID pandemic.
28th October 2020, the Fatu Network made it to the Bundung Police Station to do more findings and see the condition of the station. However, the SO in charge refused permit for any footages. Meanwhile, the condition of the cell is defined to be a state of inhuman condition. Fatou Camara reporting for the Fatu Network News Review.